Nga fàttali ñu waat tur bi rek.
Tur bi Mariétou Sy.
Mariétou Sy, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Thiaroye, Djiddah Thiaroye Kaw.
D'accord, c'est bon. Lan mooy problème bi?
Waaw, dinaa leen ko expliquer, ndax dama am fan yi ay jafe-jafe bu métti métti bu tar boo xam ne dal na sama kaw, ndax dama amoon fan yële weesu, dama amoon problème ndax dama feebaroon, am doom, ñu def opération. Mujj ba ma defee opération, am lu ma jëloon ci kees bi, ci benn kees buñ sos, ma jëloon ci xaalis. Ba ma jëlee, ma faju ci, yàggul dara ma defaat nef, ma topp ci sëriñ yi ak ci hôpitaux yi, ñu ni ma carrément danga amee fibrome, ndekete yoo du fibrome.
Ëmb la woon.
Ëmb la woon. Ndekete du fibrome, ëmb la. Léegi may ñëwaat di jëlaat som waat ci kees ba di jël, ndax ñoom tamit comme que yërëm nañ ma rek, doon yëkkati seen xaalis di ma jox. Looloo taxoon ma jëloon maara yi, fekk yoo maara mi ngi may nax, mi ngi naan carrément fibrome nga amee, fekk du fibrome. Léegi nag nu ma jëlee noonu moo ma indi tey jafe-jafe yi ma nekkee ba am si problème. Ñooñu war a toog, war a toj, te man maa leen tere.
Lan lañ war a toj?
Ñu ngi war a toj seen kees lañ war a toj, loo xam ne si tabaski la te ñëpp si lañ bokk, ay góor ak ñëpp, ñu war leen a jox ñoo xam ne si lañ yaakaar ñoom.
Xaalis biñ la àll, valeur bi ñaata lay toll?
2 millions.
Ci 2 millions lay toll?
Waaw.
Ci 2 millions yooyu, ñoom dañ la ko àll nga fajoo ko?
Waaw, dañ ma ko àll, ndax day 2 millions yëpp dajewul. Dañuy jékki-jékki buñ toogee ñu ne xaaral ñu jàppale kii pour liwal ko, pour mu faju, ndax sonn na.
Ah, dañ la doon jox par somme somme?
Waaw, dañ ma doon jox par somme somme, waaye yëkkatiwuñu somme boobu yëpp rek.
Jox la ko.
Jox ma ko.
D'accord, léegi instant bii da nga war a rembourser xaalis boobu.
Dama war a rembourser xaalis bi, ndax ñoom dañuy toj. Looloo tax, ndax daa am ay góor yu ci bokk te si lañu yaakaar, am ñoo xam ne dañoo war a julli ji tamit te si lañu yaakaar, am jigéen ñu ko bokkoo tam te si lañu yaakaar. Looloo tax may jàpp, may ñaan wallu ku ma lu ma waaye mën a jàppale rek wa rusuuli si barke Seydina Mohamed, ku ma jàppale laa toll fu mu nekk nii.
D'accord, léegi yow an sa borom kër?
Sama borom kër mi ngi fi.
Ba nga amee problème, lan la la ci jàppale?
Moom day jaay, day dem fëgg jaay di jaay. Ba ma amee problème bi, yëkkati na xaalis ba mu amoon ak la mu war a jëndee bagage, dugal ko ci. Mais fu mu nekk nii xaalis bi daa des ba léegi, ndax looloo ko tere liggéeyatu, mënatul am liggéey, ndax la ma waroon a liggéey, nee na moom du toog may am problème te yëkkatiwul xaalis ba mu denc jox ma ko pour ma wàññi si sama bor. Mais nag ku ma lebaloon te mu nekk ci kees bi, kooku moo am problème. Looloo tax nag mu mën mu war maa mën a taxawu pour ma joxe xaalis bi, ndax xaalis bi tabaskee taxoon ñu koy wax.
Léegi ba loolu amee, ki la lebaloon ci kees bi, est-ce que wax nga ko ni instant bi yaa ngi liggéenti pour fay ko?
Waaw, wax naa ko ko, nee naa ko carrément maa ngi lijjanti pour fay la ko, mais fëgg naa fu ne, fu ma fëgg dañ naan ma waaw rek, mais kenn du la ci jàppale, dañ lay xamal sa problème te duñ la ko fajal. Te damaa nekk ci famille boo xam ne amuñu doole noonu. Looloo taxoon ma yëkkati ci kees bi, ma leb ci kees bi pour fajoo, ndax jamono jooju sonn naa ba nii nii nuñ may laajee xaalis bi. Ndax keroog bañ toogee ñu ni carrément yaa war a génnee temps, mujj bi damaa crise foofu, daanu ba feebar, tëdd naa ci lalu hôpital semaine di samp biteel, chaque jour ñu may sampal biteel. Sama jëkkër tamit def ci kémt lay kàttanam, di yëkkati xaalisam di jël dama ko defal ci hôpital ba. Yooyu yëpp ak problème bu ma amee ba moo jàpp sama gémmiñ gi nii ak sama yaram bi yëpp amee xol fu mu nekk nii.
Kon yow da nga doon jël rek, mais xamoo woon que ni xaalis bi war na toll ci 2 millions.
Dama doon jël rek, mais xaw ma. Mais jour bañ dama carrément lii nga war a wàccee te danga koy wàccee bisu temps, dama tiit.
Léegi lan nga bëgg ñu jàppale la?
Man ñu jàppale ma rek moo tax may wax. Ku ma jàppale rek te Yàlla tax ak ci Seydina Muhammad, loolu rek laay ñaan, ku ma jàppale, ndax fu mu nekk nii dañ maa jox délai ba pare, ndax tabaski bi ñëw na ba pare.
Kañ lañ la jox délai?
Jeudi bii lañ ma jox délai.
Jeudi.
À 5 heures.
Pour nga andi xaalis Kon daal yow instant bi amatoo pexe.
pour ma indi xaalis. Non, aw ma benn pexe, ku ma jàppale rek.
Jaaxle nga tamit.
Te jaaxle naa, te su ma nee maa ngi lekk wala maa ngi naan, waxuma lu am, ndax ba léegi samay biteel sa jeexul. Waaye tamit ku war a Fay ay bor, nga tëdd si lal hôpital bi, dañ naan la kii kat mi ngi kooku wala kii kat day def pexeem boo xam ni bugg ñoo fay.
Ci weewu béy dañoo déggoon ni da nga bëggoon xaru.
Waaw.
Lu taxawoon nga bëgg xaru?
Ndax demoon naa ba sama xol jeex, mënumaa supporter, ndax bi mooy 5 ans may bokk ci problème, musuma am ak ñoom problème. Looloo tax affaire bi, ndax góor bu nekk góor nga rek, te am na loo xam ni tamit dangaa nekk ak ay famille.
Te du loo xamante ni da nga ko jël lekk, mais da nga ko fajoo.
Dama kaa fajoo ndax boo.
Léegi ku la bëgg a jàppale, lan lay def?
Ku ma bëgg a jàppale, dama lay jox numéro bi pour nga woo ma ci. Maa ngi tudd Mariétou Sy. Numéro bii ma leen di jox, numéro 77 229 27 40.
Répété ko.
77 229 27 40.
Numéro bi sa numéro la?
Sama numéro jëkkër la.
Sa numéro jëkkër la, waaye ku la ci woo dina la mën a